Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci seen actualité des faits divers. Ñu aada woo di ci ànd. Tey nag ñu indi leen, mbokk yi, mbir mu doy waar xewee ci diwaanu Thiès, di mbir moo xam ne daal, mbokk yi, fi mu tàmbalee ba fu mu yam dinañ ci ñëw. Laataa loolu nag, ñu leen di jaajëfal ci ànd bi ak kóolute gi. Mbir mi muy benn mbir boo xam ni mbirum njuuj njaaj la ak wuruj, mais lépp nag dalee ko ci réseaux sociaux yi. Mbokk yi ak xarit yi, mbiri numérique la, di wàllum njuuj njaaj xewee ci réewum Sénégal. Loolee sax tax ba li nga xam ni moom mooy ab enquête ñu tijji woon ko ci, ba mujj gi ki nga xam ne moom mooy defkatu ñaawteef bi teg nañ ko loxo. Mbir moom mooy naka la demee, fi mu tàmbalee ba fi mu yam, boo leen ñu toppee ci biir waxtaan wi ñu indil leen ko. Mbokk yi ak xarit yi, mbir mi ma nga tàmbalee rek ci Facebook. Ku ne xam na ni Facebook réseau social la boo xam ni nit ñu bari am nañ ci ay compte, te nga gis ni nit ñi dañ ciy échanger, ñenn ñi di ci xamante, ba yenn saay sax diggante yi di ci sosu. Lii nag, mbokk yi, mi ngi ñeel benn waaju ñu naan M Diop. M Diop dafa gis demande Facebook, mu accepté demande boobee. Ci noonee la dem ba xamanteeg benn xale bu jigéen boo xam ni macha Allah, xale bi mi ngi wuyoo ci turu Aïda Faye. Aïda Faye rafet na, xees na, njool na, am na taar. Lépp loo xam ne rek mi ngi ci jigéen, mi ngi ci Aïda Faye. Aïda Faye daal, mën nañ ni c'est la femme africaine bi nga xam ni moom la góor ñi taamu. Profil ba nag, soo ko xoolee rek sa xel dina dem ci moom. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy M Diop nangu demande d'ami bi. Ci noonee ñu commencé discuter. Ca njëlbeen ñi ngi doon changeante ay message, di waxtaan ci waxtaanu àdduna. Aïda Faye présenté wu comme xale bu jigéen boo xam ni célibataire la, waaye tamit ki nga xam ne moom mooy M Diop moom it présenté wu ni ko man tamit célibataire la, xale bu góor la. Bi ñu demee ba waxtaan wi sori, ñu tàmbalee xamante, tàmbalee miinante ci ay message yu ñuy envoyante, waaye nag ci ay yeneen xeetu mbir yoo xam ne xew na ci. Ndax bi nga xamee dem nañu ba ay jamono, ki nga xam ni moom mooy M Diop daa envoyé Aïda Faye message ni ko: "Danga maa neex, sincèrement, bi ma la xamee ba léegi nelawatuma, sama xel mi yépp ci yow lay nekk." Aïda ni ko: "Loolu kay wax ko bu dajee gestu la. Man tamit boo gisee ma envoyé la demande, damaa xool Facebook yëpp, waaye ci góor ñi yëpp yaa ma ci doy. Neex nga ma ndax yow da ngaa civilisé, te xam naa ne ku yërëm jigéen nga." M Diop ni ko: "Loolu moom dëgg la, xëy na xamantewuñu trop, waaye yërmande googu ngay wax man mi ngi ci man, ndax man dama am ay rakk yu jigéen, am ay mag yu jigéen, am aussi yaay, kon c'est normal ma am yërmande ci jigéen." Aïda ni ko nag: "Man dama yàgg miir ci yow, mais nag xaw ma nu ma la koy waxee, ndax jigéenu Sénégal du yomb trop mu bëgg góor rek wax ko ko directement, dina wiiri wiiri daal, fexe koo charmer, essayer ko séduire." Aïda Faye fexe na ba waxtaan ak M Diop ba ñu juboo ci ay kàddu. M Diop ni ko: "Loolu sax laa xam, damaa xam ni da ngaa miir ci man, moo tax man tamit ma defal lay avance." Ñu waxtaan ba juboo, commencé nag di doxaanante seen biir. Ndoxaan ma nag, mbokk yi, na mu tàmbalee rek moom mooy ay message yoo xam ne dañ koy wootan, dañ koy envoyante ci ay message yoo xam ne dem na ba message yu xóot, dem ba mujj gi sax ñu tàmbalee envoyante seen biir ay photo, photo yoo xam daal lu Yàlla xam doy na. Loolee ngir fësal seen diggante ñoom ñaar, ku ne di wan sa moroom ni la maa la gën a bëgg. Ñu dem ba ci biir, M Diop dem ba nopp xale bi complètement, mënta nelaw guddi te envoyante wu ñu ay message écrit, mënta yeewu suba dem ci liggéeyam tant que envoyante wu ñu ay message écrit. Ñu dem ba diggante boobee doon diggante bu sérieux. Benn bis M Diop yeewu, Aïda envoyé ko benn message ni ko: "Bonjour papa, na nga def? Mbaa yeewu nga ci jàmm? Sama xel bi daal day nekk ci yow." M Diop moom it jàpp ni ah, ki nga xam ne moom mooy corom bi daal commencé naa moom it yegg fa nga xam ni moom la yegg moom ci boppam. Ni ko: "Maa la raw, man tamit doo jug ci sama xel." Mu ni ko: "Papa nag, dafa am loo xam ne dama bëgg waxtaan ak yow, mais dama ci hésité ba sonn." Mu ni ko: "Non, waxtaan, waxal, lan mooy sa problème?" Ñoom ñaar daal ci ay message écrit ñuy waxtaan. Femme bi ni ko: "Man fi ne nii damaa nekk ci situation yu doy waar." M Diop ni ko: "Situation yooyu de dafa mel ni day waaj a jeex, comme xam nga ma."
Aïda ni ko loolu compliqué na de. Mu ni ko lu mu compliqué compliqué, jaral nga ma ko. Aïda ni ko man daal fi may gis nii, damaa nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ni mënuma ci waxtaan ak kenn. Sama yaay dafa feebar ba noppi, fi nga xam ni fa la ñu luwee ñu ngi ñuy waaj a génnee. M Diop ni ko loolu duma ko seetaan, fii maa ngi dund kenn du la toroxal. Ni ko dinaa la envoyé loo xam ni au moins di nga ci mën a sukkandiku en attendant. Def benn transfert ci yenn ci opérateurs yi. Aïda Faye jot na xaalis ba jëfandikoo ko, toogaat ay temps ni ko mbaa fàtte woo location bi? M Diop ni ko non, fàttewu ma ko, may ma am na lu ma loo xam ne bu ma ko lijjantee dinaa la envoyé. Ñoom ñaa ñu déggoo daal, mu xëyaat envoyé waat ko xaalis. Ñu demaat ba ay jamono, 2 fan ñett, Aïda ci boppam woo ko, wax ko lu daw yaram. Maanaam daf ko envoyé message, wax ko lu daw yaram. Ci la ko M Diop woowee, mu décroché. Bi mu décroché wax ak moom, Aïda ni ko fi ne nii lu ñu lekk amul ci kër gi, sama yaay umpale woon ni dafa feebar, sama frère bi dafa nekk ci ay complications yu doy waar, fi ne nii liggéeyatul te moo yoroon kër gi. Man ci sama wàllu bopp fi ne nii maa fi des ak sama yaay, te situation yi compliqué na lool. Tey nag amuñu sax luñ taal. M Diop ni ko may ma tuuti ma génn, transfert bu ma njëkk a gis dinaa la envoyé. Noonu daal la ko jàppee, di ko jàppee, di ko jàppee, di ko jàppee, ba mujj gi mu envoyé ko lu toll ci 100 000 francs. Ndax li nga xam ni moom mooy mbëggeel daf koo dugg. Liñ naan mbëggeel capitaine boroom la, fu mu la fekk maaj loola, noonu lañ koy waxee. Ndax dem na ba tàggalikook sagoom, jéemut a calculer, xoolatul réalité bi, fàtte na ni sax kii musuñoo gisante, musuñoo saafonte ci jëmm lu dul ci internet, muy ci Facebook. Aïda, xale bu jigéen bu rafet bi, xale bu jigéen bu séduisante bi, bi nga xam ni moo miirloo M Diop, encaissé na lu toll ci 100 000 francs, muy 20 000 yoo xam ni ci ay transfert envoyé nañ ko ko, muy somme boo xam ne xaw na bëri. Waaye nag dafa mel ni scénario bi Aïda Faye daf koo tëgg ba mu mat sëkk, lépp la calculer mbir ma nag ba ci moindre détail. Ki nga xam ne moom mooy Aïda daf koo calculer. Waaye nag bi nga xamee ni moom M Diop dem na ba xelam ñaaw ci mbir mi, da koy woo appel vidéo ngir xool situation kër gi, ngir xoolaale ko sax au moins xam effectivement ki muy waxal ni mu mel. Waaye nag mbokk yi, li ci doy waar mooy Aïda Faye du accepter benn appel vidéo. Heure bu ko M Diop envoyé message mu tontu, bu ko woowee mu décroché, buy wax ak moom voix bi voix jigéen lay doon. Waaye nag li nga xam ne moom moo ci doy waar mooy du décroché appel vidéo. Loolee sax dem ba ki nga xam ne moom mooy M Diop xelam ñaaw, ci la dem ba comprendre ni fi ne nii affaire yi dafa mel ni lu louche, ndax li nga xam ni moom la yaakaaroon ak li nekk, c'est deux choses différentes. Yaakaar naa ni xale bu jigéen lay waxal, bu rafet, bu neex a xool, waaye nag en réalité dara wóoru ko ci, ndax tout simplement ki mu war a ki muy woo du ko jot, ndax du nangoo jël appel vidéo. Ci noonee la ni nag day ubbi ab l'enquête moom ci boppam, ci jëmm boppam. M Diop ni man nandite laa, du ma seetaan jigéen di ma naxee nii, dina ubbi ab l'enquête. Ci noonee ba mu defee ay vérification, ci la amee nag mbetteel, ndax ci ginnaaw profil bu rafet boobu, ci ginnaaw xale bu jigéen bu jekk boobu te taaru, ndekete musul exister. Ki mu yaakaaroon ni miir na ci moom gelam la te ñi ngi dund, ndekete kooku musul exister. Ci ginnaaw profil boobee, mbokk yi, benn waay moo fa nekk di ab vigile boo xam ni dañ koo recruter sax yàggul, am 21 at, di wuyoo ci turu ML Faye. Kon ML Faye moomu moom moo wëlbatiku tudd ci Facebook Aïda Faye di nax ay góor Yàlla. Ba tax na nag lu toll ci 100 000 naxee na ko ki nga xam ne moom mooy M Diop. Loolee sax tax ba ki nga xam ni moom mooy M Diop, affaire yi bett ko lool, mu daal di déclarer mbir mi ca police bu Ngent ca diwaanu Thiès. Bi ka Policiers yi jotee nag, mbokk yi, dañoo ubbi ab l'enquête ci saas ya. Bu ñu ubbee ab l'enquête nag, dañoo gis ni rek ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bii di ML Faye, te mbubboo turu Aïda Faye, moom daal ndekete dafa ubbi ay compte yu bari yoo xam ne Facebook la ak compte yu bari yoo xam ne WhatsApp la, te benn bokk ci ak moroomam, te dara tax woowu mu koy def lu dul dina xale yu góor yi, ndax compte yooyu yëpp mu ubbi ay profilu jigéen la ciy def, tudd ci turu jigéen, dina xale yu góor yi. Ñim ci nax nag jot nañoo bëri, waaye M Diop mii dañuy du bàyyi mbir mi muy naax saay. Waaye nag li nga xam ni moom la enquête kat yi découvrir mooy soo leen gisee M Diop bu ko woowee di am voix wu jigéen, xale bu rafet boo xam ni buy wax ak yow day mel ni guitare mooy voix bi, ndekete yoo day utiliser ay modificateur voix ba ku ko woo mu mën laa tontu, bu lay tontu day mel ni jigéen mooy wax ak yow. Loolee sax moom moo séduire ki nga xam ni moom mooy M Diop. Modificateur de voix yi muy utiliser suy envoyé ay messages vocaux, waaye tamit loolee moom moo tax ñu gëm ko, ndax bi nga xamee ni envoyé dañu ay bindante ay message doyul, ci la message vocaux yi commencé daw. Bi message vocaux yi di daw nag, ci la ki nga xam ne mooy M Diop nag xelam commencé dal, mu yaakaar ni ki mu amal affaire jigéen la, alors que kookee góor la. Waaye nag di ab njuuj njaaj boo xam ni bu fes la te ñëpp di ko waxtaanee ci diwaanu Thiès. Bi nga xamee nag ñoom enquête kat yi def nañ seen liggéey, jàpp nañu ML Faye ba daal di koy làq jant bi, maanaam dañ ko placé en garde à vue. Te bi ñu xoolee ba ci biir, ndekete ab agent de sécurité la nekk ci benn agence bu xam ni agence privée la. Nii rek bi ñu ko jëlee sax yàggul. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew, waa ji bi ñu ko tegee loxo, moom jéem na ji layal boppam. Nee na soo gisee muy def lii, moom ci boppam moom ay jafe-jafe koom-koom, ba tax na nag xelam joxu ko dara lu dul ubbi ay compte yoo xam ni ay profilu jigéen la. Mu ni dara gënul gaaw loolu. Nee na daal pour mën a am xaalis, dara gënul gaaw ubbi ay profilu Facebook di ci nax xale yu góor yi nga xam ne dañoo sàggan. Ba tax na nag M Diop bokk ci ay victime am. Waaye nag ci kanamu yoon, explication yooyee amu ci valeur, ndax amul looy layalee di naxe wala boog di njuuj njaaj lu ci mel ni réewum Sénégal. Ñoom takk der yi nag teg nañ ko loxo ba fi ne nii mi ngi ci ndugg siin. Mbokk yi ak xarit yi, kon mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers xewee ci diwaanu Thiès, di benn waajoo xam ni la am 21 at di wuyoo ci turu MLF, ubbi Facebook tudd ci Aïda Faye, def ci photo yu rafet, di ci nax ay xale yu góor. Nax na M Diop lu toll ci 100 000 francs ak i moroomam, waaye M Diop moo gën a fees. Fi ne nii nag teg nañ ko loxo. Bi ñu ko tegee loxo la ñu xam ni ca dëgg-dëgg du jigéen, góor la. Làq nañ ko jant bi. Mu doon nag exemple pour ñëpp ñi nga xam ne rek dañuy utiliser réseaux sociaux yi, di wax ni rek wàllum numérique tey ci moo gën, tey ci daal dafa gën. Kon mi ngi noonu mbokk yi, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro, di xaar seeni commentaire. Jërë ngeen jëf.